Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Diaz, ñu dem suñu dernier point, muy loo xam ne surprise la si ñun ñu gis ko, mais surprise bu ànd ak nakar la, parce que kii di Oumy Mbaye série Bété Bété la ñu gis mu def apparition si live am, mais dafa yor beeke, à nos grandes surprises.
Waaw, ah, adduna moom sant la Yàlla la rek, na sant Yàlla. Parce que mënoon na ko fekk bàmmeel. Yàlla moo dogal loolu. Peut-être am na feebar bu doon dox ci yaramam. Te feebar yi mu ngi ci biir nit ñi, ñu ngi dox. Waaw, nit mun na xëy rek dara dal ko, duñ xam li ko dal. Fekk mu ngi ko doon sooxaale. Waaw, ñaanaluñ ko Yàlla nag, mais na xam ne li ko dal mun naa dal ku nekk. Parce que nit moom fekk yaa ngi dund, dara jomb la ko vraiment.
Mais am na commentaire yi ñu naan ko da nga damm ak da nga def lii, affaire demee noonu, te moom waxul ba tey exact lan moo ko dal, parce que si kanam gi rek lañu gis nii mu yor ñaari beeke, mais xamuñu exactement ndax dafa damm wala dafa rëkk wala mais.
Waaw, yooyu yëpp mun na nekk feebar bu newoon ci moom mu koy doxaale, mun na nekk tamit dafa damm wala dafa rëkk, sans départ, parce que nit kese la. Nit moom ni muy wëree noonu lay wëradee. Di wax rek ne ko force lañ soxla, soxlaatuñ ay laajteeg ay commentaire. Leen soxla mooy ay force, ñu ñi mu doon bégal. Ñoo war a ñëw taxaw, ñoo war a taxaw ñaanal ko, ñoo war a taxaw jàppale ko, ñoo war a taxaw soutenir ko. Xam ne doomu aadama bu leen doon bégal la, dafa am nattu bu dal ci yaramam. Ñu koy commentaire, di ko emal em yu rafet ak commentaire yu rafet pour mu gën a mun a jógaat quoi, vraiment.
Parce que ay commentaire gis nañ ko, xam nga moom quatrième femme la, te buñ ko takkee yàggul, même pas 2 mois. Ñenn ñi naa nga foog nga jug sa bopp, affaire demee noonu, nga bañ a bàyyi sa bopp ak yooyu noonu. Lan mooy waral ay nit ki suy wujj rek nit ñi di ko commencé utal ay noonu?
Waaw, loolu la ñuy def ci xelu sénégalais yi. Bëri na ñu bëri ñu gëmul sëriñ wala ñu gëmul dara. Nit ñi ñoo leen koy gëmloo, parce que ñoo leen di wax def leen lii, dug leen lii, ñu ñoom tamit ñu topp rythme, même rythme boobu.
Ay cat la ak Tamit say ay.
Voilà, cat ak yooyu. Waaw, comprendre nga, di la dugal ci la nga xamante nekkuloon sax sa bopp, ba ngay dem di yàq sa yaram, di yàq sa bopp, comprendre nga. Bëri na fi tey ñu ngand, ñu leen ne wàññeeku leen, ñu wàññeeku, ñu tuuti, ñu leen rëy leen, ñu dem bëgg a rëy, comprendre nga. Maanaam xelu sénégalais yi fi mu nekk mooy que.
Mais commentaire yi moom, ku ko topp moom.
Non, ku topp commentaire ak détails yi nekk ci réew mi, ñoom ñoo lay yóbbu foo bëgg rek. Bëri na tey nit mu ngi def la nga xamante ne du pour moom, mais pour satisfaire ñeneen. Mais nit li ngay def yow d'abord da nga ko war a yëg yow. Waaw, bég ci sa bopp ba pare, fier ci sa bopp. Mu xam ne moom li ko dal nii, Yàlla moo koy tege quoi. Ku sañoon doo yor beeke. Waaw, ku sañoon tamit doo gumba, ku sañoon doo feebar, ku sañoon di dund nii ba doo dee sax, comprendre. Mais lii lu bëri Yàlla nattu, Yàlla nattu suñu borom la, te Yàlla moo koy def doomu aadama, ñu jàppe ko noonu et puis soutenir ko quoi, vraiment.
Moo gën lu ñuy dugal si boppam naan ko ay say wujj ak say kii, affaire demee noonu. Loolu jaru ko quoi. Ay sénégalais tamit nañ xam ne ndogal la, lu ñëw la, dal na ko, affaire demee noonu, ñu jéem ko soutenir comme ni ko Diaz waxee, te jéem ko xool nu ñuy def ba mu wér te mu jógee si lii. Am na ñuy wax tamit naan cat la.
Waaw, xam nga nit moom bu ko dara dalee lu ne la ñuy wax. Loolu la ñuy et puis daal nit moom na lenn nit bu la dara waree dal ci àddina, mënoo koo mucc. Et puis mënoo romb fenn, parce que dal na ñu la ëpp daraja wala ñu la gën a siiw wala ñu la ëpp alal. Comprendre, bari na ñoo xam ne boo defoon ci hôpitaux yi ñu ngi leen gis, pour ñu tuur ndox rek day metti. Am ñoo xamante ne pour ñu lekk il faut ñu solal leen raccord. Yàlla def na la nattu ba nga xamante ne yaa ngi dund, yaa ngi dund ba tala live ba yor beeke. Kon santal Yàlla, xam ne nattu Yàlla la. Et puis ñu gën koo jege mbokkam yi, xam ne da leen doon bégal, Yàlla teg na ko lii, mun na continuer ay activité am, teewul di jàmmoon teg sénégalais yi quoi. Waaw.
Am na solo Diaz, ñoo ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal, di béggee gars yi, di leen siyaare, ñu xaañu ci yeneen vidéo incha allah.
Professeur la, enseignant la, mais koo xam ne tamit da doon dund mode culture. Mu nekk professeur Babacar Mbaye Ndaak. Waaw, mu nekk koo xam ne nit bu am xam-xam la. Dëgg fa neex Yàlla, nit boo xam ne la tamit am na ñoo xam ne sax xamuñu turam dëgg, mais maître lañ ko daan woowe, maître de parole, parce que tellement waaw lu mu doon génne lu am solo la si gémmiñam. Muy professeur Babacar Mbaye Ndaak, naka nga jàngee tey?
Waaw, Sénégal moo perte rek, parce que dafa am nit ña nga xamante ne ay nitu tey bu doon diine dañ naan ay sëriñ lañu. Mooy que seen kaddu ak ñi ñuy jàngal ay nit yu ma xam. Comprendre nga, doon kilifa ci réew mi, doon ay nit ñu ñu respecté, doon nit ya nga xam ne dañuy apporter Sénégal.
Jàngale na sax banque
Waaw, voilà, comprendre nga, doon nit ña nga xamante ne seen xam-xam dafa yaatu woon. Waaw, li may wax rek mooy que Jël sax ko amul xam-xam moo gën moo jël ko amul xam-xam moo gën jël ko am xam-xam, parce que am xam-xam am na lu mu mën a apporter réew mi, te yàgg naa apporter réew mi dara, comprendre nga? Di wax nag ne Sénégal ñu baax ñu mel ni dañ leen war di gën a bàyyi xel ci moment bi ñuy dund, parce que bu ñu fi jógee day tiis. Di nit ka nga xamante ne vraiment bëri na ay nit ñu mu tàggat. Waaw, te bul xam ndax dina tàggat, di am na ñu mu tàggat ñoo xam ne mën na doon sax ay njiitu réew ci xam-xam bu sell bi ñu am, ci doxin yu mu doon dox, ci teey gi mu teeyoon, ci xam-xam bi mu amoon. Di ko jaale Sénégal nag, naan àdduna nii la, demal maa ngi ñëw la kay, ñëppay dem, ñëppay dem te kenn du fi des, kilifa yi yëppay dem. Waaye di ko wax rek naan ko di masawu ay njabootam, parce que doonoon na ko jege ay njabootam, doonoon na ko respecté ay njabootam, doon na ko xam tàggat na ay njabootam ci xam-xam bi ko Yàlla mayoon. Parce que boo tàggatee Sénégal rek, tàggat ay doomu réewu Sénégal, tàggat nga sa njaboot, parce que yoon wi nga wane rek. Tamit xam-xam bi mu amoon doon xam-xam bu rëy, ba ku mu jàkkaar lool boo waxee nga respecté ko, bañ koy woowee maître de parole. Kon loolu dañuy masawoo ay famem rek, di ko jaale ay doomam, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale ñi nga xamante ne Yàlla dimbali na la woon ban taataan ci xam-xam boobu mu am.
Même ñu gis ni koo xam ne docteur Samba Gueye, ñu gën ko xam, moom tamit nit la boo xam ne si wàllum art, nit la boo xam ne tamit c'est un homme véridique, nit la boo xam ne tamit nit bu am xam-xam la. Mu rendre ko hommage, mu bind ci, mu ne un guide et un boussole pour les artistes, un miroir. Ko xam ne maanaam artistes yëpp daanaka perte nañ, seetu la, daanaka perte nañ koo xam ne nit la boo xam ne dootul ñëwaat.
Waa, xam nga nit parfois artiste rek du kuy woy. Parfois nit doon bindkat artiste la, doon peintre artiste la, jàngal ay artiste sax artiste nga, parce que xam-xam bi nga amoon def nga ko ci ay artiste. Kon tey ñàkk nañ ka nga xamante ne duñ ko amati ci àddina. Waaw, duñ ko amati, parce que ñi fi am xam-xam bari na, mais dafa am ñu dañoo spécial, parce que xam-xam rek, am xam-xam rek yomb na, mais boole kook yar, boole kook dignité ak personnalité bi nekkoon ci moom. Témoin bu nit def ci moom dëgg la, parce que nit ku kiiwoon la, nit ku Yàlla gërëmoon la, nit la ka nga xamante ne xam-xam yombul, ah, xam-xam yombul. Te seede yi ni def ci moom rek moo war a gën a doon seede yi gën a rafet, ndax nit buy dund soxla na kuy témoin ci moom, bu rawatina bu génnee àdduna. Tey ku gis dëjëm wala ku gis nit ñi nin ko teewale, da ngay xamante ne kii am na ñu mu tàggat. Waaw, tàggat na ay nit ban war a jël sax asam bi mu am, wala tàggat na ay nit ban raw ko ci xam-xam, parce que ñi ngay tàggat doo leen xam. Am na ñoom dañ lay dem Waaw, jàngal université, jàngal na feneen ak feneen, ah, jàngal ay nit ñi nga xam ne ay docteur lañ léegi, jàngal ñi nga xamante ne ñu ay hôtesse de l'air lan, ñeneen ak ñeneen.
université, ah.
Tey xam biñ ko xam ci àddina bi sax dafa doy waar, ah, àddina bi bu ko xam. Te naqar ak tiis lañ Sénégal dëkkee tey fii ba semaine bi yëpp du jeex, parce que kilifa yi nga xamante ne mun rotee da nga koy yëg ci réew. Noonu la demee.
Am na solo loolu sax, am na solo loolu Diaz, si témoignage bi nga def si professeur Babacar Mbaye Ndaak, am na solo, ñoo ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi jaajëfal di wax sénégalais yi ñu ngi leen di jaale yéen ñëpp rek. Yal na saraxam yàgg suñu loxo, macha Allah.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.